Kii le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul. Parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal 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 amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Trop sax nag. Waaye na nga fexe ba nga ko gérer.
Mën ko gérer.
Mais boobu maa ngi koy conseillé en tant que frère.
Dëgg la.
Wax naa ko it ne ko heure boo gisee ku la mën a fay lu ëpp li ma lay fay, demal.
Dama.
Ah, wax nga ko loolu.
Barki alxuraan. Nee naa ko bés bu ñu la fayee lu ëpp li ma lay fay man, demal.
Mais est-ce que dina la gënal aussi?
Non, xam nga lu tax ba Boucar?
Waaw.
Mën na maa gënal, xam nga lu tax? Mooy man mënu ma koo fay li ñu koy fay. Du ma ko bàyyi mu dem. C'est-à-dire Boucar, loolu soxor lay nekk.
Dëgg la.
Te man waruma soxore nit ki. Man su ma demee ba xam ne yow sa prix bi mënatuma la ko fay, billaay dama lay bàyyi. Du ma ko
Mais attends, Fallou, est-ce que nekkul aussi da nga ko bañ a fay aussi? Fallou aussi, 16 ans yaa ngi ci lamb, yaa ngi business. Ndiaye Global Business, yow aussi yaa ngi business.
Moo tax su ma gisee
Est-ce que aussi jotul aussi nga ànd ak boy aussi évoluer ak ñoom aussi?
Xam nga su ma gisee, xam nga damay gis ci internet bi gars yi di commentaire, booy bi rëcc na ko stade bi sax, booy bi Fallou mootu koo fay. Fallou lii, Fallou lee. Mais nit ki ñoom Sénégal xam nga luñ bëgg. Kuy ñëw di Di wane boppam.
Di wane wu.
Ne nii laa mel, lii laa am, lii laa man. Ñun wax dëgg yàlla duñ genre ay taalibe lañ.
Dëgg la.
Li ñu xam mooy sutura, li ñu xam mooy dal, li ñu xam mooy yar ak teggin. Li ñu xam mooy ku ñu war a jox cër jox la cër. Li ñu am soxlaa ñu nit di ko xam. Ndax ñun ñu engagé, ñun la concerné. Waaye li ñu wóor mooy lépp luñ tëgg duñ ci leb pour tëgg ko. Duñu woo kenn pour mu dimbali ñu pour ñu mën koo tëgg. Dañ ko mën a gérer ba mu jeex, sans pression, sans benn affaire.
Dëgg la.
Ndax nag Ndiaye Production équipe la. Te équipe bi ku ci ne da ngay xëy di liggéey comme ni ma koy waxee. Ku ci ne sa place ngay tëj, gars yi oto ñëw stade jàpp.
Yow yaay attaquant bi, yaay dugal bii yow.
Non, duma am na ñuy dàq, am na ñu ma dàq dugal ci Ndiaye Production. Naan lan, am na ñu ma dàq dugal ci Ndiaye Production. Am na ci ñoo xam ne ni barke Sëriñ Tuubaa su ma soxloon léegi 50 millions ci Ndiaye Production jox ma ko. Su ma demee ba yor ma xaalis ma ne damaa soxla, su ma soxlaa 50 millions jox ma ko. Ndax dañuy liggéey. Ñëpp ay liggéeykat lañ.
Dëgg la.
Ay jàmbaar lañ, ay Baay Faal lañ. Te yéenante nag. Ndax tey ñu ciy liggéey ñëpp, comme ni ko Boucar di waxee nii, amul ci kenn ko xam ne mu ngi xaar ci un franc bu làmb ji jeexee. Ndax xam nañ ne lii projet la, xaalis bu jógee fi fee la jëm.
Mais da nga benn point, il faut nga leeral ko de. Affaire visa yi, da nga diggoon ñaari mbëri visa, loolu am na?
Non, loolu mës a am.
Ah, parce que affaire visa dafa xew de.
Non, loolu mës a am.
Ah, mës a am.
Mës a am. Muy Boy Diop, muy Siteu bu Ngor, ku ci ne yaa ngi may déglu. Ku ci ne yaa ngi may dégg. Siteu bu Ngor, Pape Diagne Seras laa waxaaleel. Siteu bu Ngor laa waxal ak Reug Reug ak Pape Diagne Seras, ñoom ñett. Ñu waxtaan ba juboo ci kàddu. Ma yëkkati avance jox leen. Amul fenn ci contrat yi fu ñu ne de Fallou Ndiaye daa war a jëlee Siteu bu Ngor visa pour mu dem. Boy Diop, Matar Ndiaye ak Kutsam ak Zungule ak Boy Diop dañu waxal. Amul fenn ci contrat Boy Diop fu ñu ne ko da ngay tukki. Amul. Contrat yi ma leen defal nag, ki ci ñëw ne ma damaa bëgg a tukki sama contrat. Su ma la waree accompagner, mën naa laa jàppale, accompagner teg la ci yoon pour nga dem. Mën naa cee jàppale te yàlla rek tax. Du lu ma lay laaj, du lu ma lay encaissé, ndax man mu ma ambassade, dëkkuma ambassade. Dèjà man mii di wax ak yow, Sénégal gi mosuma koo génn. Gars yi sax ñu ngi koy wax. Neen ku dem fenn mënut a yóbbu kenn fenn.
Wallaay.
Mais loo gis vision la ak gëm-gëm. Tukki ñi mu nekk seen bëgg-bëgg ñu ngi koy def. Mais man Fallou Ndiaye, fi ma tollu Sénégal, foo ma bëgg a dem ci àdduna dama fay dem. Mais du sama gëm-gëm, du sama bëgg-bëgg. Man sénégalais laa, damaa sentir ne Sénégal gi lu ma war a am fi laa ko war a amee.
C'est vrai.
Te gëm naa ne yor benn 2 millions wala 3 millions wala 4 millions dem pour génn pour noose ko ñëwaat, man gëwuma loolu bu kar. Ndax am naa ñu ne sama ginnaaw ñoo xam ne soxla nañ loolu.
Soxla nañ loolu, dëgg la.
Ñii bëgg nañoo liggéey, amuñu ay moyens pour liggéey. Ñii war naa dama jàppale seen situation saase. Kon jàpp naa ne xaalis boobu moo war a jël pour di ko def ci loolu. Mën naa koo def ci ñooñu. Man philosophie bu laa am ak gëm-gëm boobu. Du ma jël sama xaalis di ko focaliser. Su ma fekkee ne am naa benn business boo xam ne nii dama ko war a dem Chine wala ma dem Dubaï wala ma dem Corée ba Japon ba feneen, wala ma dem Italie wala Espagne pour def fa business, damay yóbbu sama business. Su ma nee de sama business ñibbisiwaat. Mais man tukki ma ci dama bëgg a tukki rek. Tukki ma ci dama war a yëg avion rek. Non, man gëwuma loolu.
Bi nga yëgee loolu ak coow ak coowu Lac de Guiers bi, affaire visa bi, loolu bi nga ko déggee
Loolu nag gars yi buñ gars yi buñ gars yi buñ bëggee mbër nag, loolu sax dañ ko ciy waxaale naan Fallou mës a dem fenn ba ne day dig tukki. Te c'est trompe, ñu ngi trompé wu ndax Fallou soxlawul loolu.
Ma ne ak coowu Lac de Guiers 2 bi nga déggee affaire visa yi, li ñuy wax si yow affaire visa, ça t'a tiqué?
Waaw, non si, ndax ki ko wax, bon, bett na ma ci moom ak ni mu ko waxee, ndax maa dégg sama nopp. Ñu ne Fallou day nax booy yi di leen proposer ay visa pour ñu tukki.
Te loolu vraiment amul. Booy
Mais lu tax yóbbuwoo ko si yoon pour leer? Parce que gis nga affaire Lac de Guiers 2 bi.
Waaw, non, mais xam nga Waaw, non, mais xam nga.
ainsi de suite. Pour diffamation la, xaw ma ku ko wax nag.
Xam nga, dafa am loo xamante ne nii man jomb naa ko. Man daa am loo xam ne dama koo jomb ba pare jombale ko sama bopp. Mooy man bëgg daa tax ma yàq nit. Bëgg daa tax may waxal nit ku lu ñaaw. Man loolu dama koy jombale sama bopp. Man soo ma bëggee mbër mi ant esprit gentleman mooy man mbër mi ci suñu diggante la ñuy wax. Yoonu bu kar newu ci. Ndax bu ko tëgg na ko tëgg ko, yoonu bu kar newu ci. Iba Kane laa bëgg, Iba Kane laay waxal directement rek ci nu ñuy fexe ba ma tëgg la.
C'est vrai.
Mais du ma ci yàq deru kenn. Du ma ci xas kenn. Du ma ci wax kenn loo xam ne lu rafetul la. Te gis nga, comme ni ma la ko waxee léegi, dëkk bi léegi miir yi sax dañuy wax. Loo wax nit rek, nit ki jot na ci.
Dëgg la.
Mais nag am na wax yoo xam ne nii du la bett.
Dëgg la.
Ndax ci ñi koy wax la.
C'est vrai. Ah, ma arrêté ko tuuti, Tafa Boy Bambara.
Gars yi andi ñu ndox en attendant.
Ah.
Ndox ak original.
Waaw, ndox ak original. Ak Paul, Paul xam naa ñëwagul.
Paul xanaa xëy sa.
Sinon ma jox la information bu neex a neex. Tafa Boy Bambara nee na Saloum Saloum a été libéré.
Ah,
donc c'est une très très bonne nouvelle. Nee na ça fait presque 25 jours ñoo ngi nii libéré ki nga xam ne mooy Saloum Saloum, vraiment borom kuuru Baye Fall, mu nekk un très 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 grand champion. Ah, loolu moom vraiment contentement la. Saloum Saloum libéré wu. Kooku nga xam ne tey promoteur bu ko tëgg ci biir géew, da ngay xam ne tëgg nga un gaynde. Ah, ku maa ngi fàttaliku un Saloum Saloum Balla Gaye 2, vraiment c'était le plus combat bu gën a difficile bi nga xam ne Balla Gaye 2 bëri na ko, c'était contre Saloum Saloum. Donc tey bu kooku bu ñu amee information que ne Saloum Saloum a été libéré, donc loolu dañ koy rafetlu, di ko rafetlu bu baax a baax. Ñuy ñaanal Yàlla tamit Saloum Saloum vraiment mu revenir si ay activités, parce que champion la, âge retraite am jotagul, na gën a góorgóorlu, nekkaat, gañewaat, ñëwaat si làmb ji, gañewaat place am, parce que fii am na fi ay adversaires yoo xam ne mun na bëre ak ñoom. Saloum Saloum ngoonam rek jar na lu ne. Donc je pense que loolu dina neex Fallou Ndiaye, dina neex Boucar, dina neex bo Bodimax. Libération Saloum Saloum, loo siy wax, Fallou?
Waaw, loolu dañ koy rafetlu rek. Man Fatma wax na ma ko bëgg démb ne ma Saloum génn na.
Ndeysaan.
Mais comme Saloum ci njabootu làmb la.
Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex, wallaay Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallaay duñu bëre combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat, bëggal ak bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre, masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.